Mbokk yi, di leen nuyu, dellu rafetlu woon bi ak Télévision Futurs Médias. Matam la ñuy daal di wutali ak taw bu am solo ba fa wàcc ba daal di fay faat juróomi nit. Kon mu di borom këram, soxnaam ak ñetti doomam, waaye it yeneen juróom jëlee nañu ca ay gaañu gaañu, dégâts yu am solo. Kon ci wàllu woowee ma nga xewee ca Gudalaay, diggam ak Ranérou, toll na kon ci 50 kilomètre boo ko jëlee ca penku ba. Askan wa di xaar ku leen taxawu. Ñu jàpp ni jëriñ ji ñu dénk biir réew mi ma nga fa fas yéene jàpp yoon. Ali Bandel ñaa, maa ngi lay nuyu. Ali Bandel, kon ma ngoog, dégâts yu am solo, bakkan yu farot bokk na ca la ñëpp tiislu ca Matam ci ndox moomee nga xam ne wàcc na fa démb.
140 millimètres yooyee wadd ci poste pluviométrique bu Mbele nekk ci commune bu Oudalaye moo waral njombe gi. Ni nga ko waxee, juróomi nit ñoo ñàkk seen bakkan, benn jigéen bu am 72 ans, ñett ci ay sëtam ñoo faatu ci benn bâtiment bu njëkk bi. Beneen bâtiment bi, benn xale donc bu am 10 at moom moo ci faatu. Waxtu bi ñuy wax nag, daanaka noppi nañu leen jébbal seen boroom, gannaaw bi nga xamante ni kilifa yi yore wàllu administration bi ak procureur, ñoom ñëpp ak feggoog gendarmerie ak sapeur pompier, jébbal nañ leen seen borom waxtu wi ñuy àddoo. Recensement bi nga xamante ni itam moo fa tukkee, mu di recensement provisoire bi, xamal nañu ne 20 kër daanu nañu te fi nga xamante ni moo di biir dëkku Oudalaye. 15 njaboot tey jii deseetuñu dara ci wàllu dundu. Bokk na itam ci li nga xam ne moo jógee ci wàllu recensement provisoire boobu. Lu ëpp 70 xar yu nga xamante ni dañoo réer, seen borom gisuñu leen, waxaale wuñu lu ëpp 50 xar, yeneen xar yi nga xamante ni dañoo dee. Yooyu yëpp bokk na ci li nga xamante ni moo di bilan bi. Ni nga ko waxee nii nag, gannaaw bi ñu siwalee communiqué bi, xamal nañu ne délégation gouvernementale ñu ngi koy xaar suba ci suba ci fi nga xam ni moo di Oudalaye. Délégation boobu ko war a jiite, li nga ko waxee, mooy ministre de l'Intérieur bi Abdoulaye Daouda Diallo. Waaye xam nga, maa ngi ko doon wax ci bëccëg, condition de voyage yi dafay metti trop, ba tax yëg nañ ni hélicoptère la ñu war a kon indi foofee ca Oudalaye ngir ñu indi njaalu njiitu réew mi ak njiit ak gouvernement bi lëmm. Waxtu wi nag, ñi nga xam ni ñoo la gouverneur yabaloon foofu, gannaaw jafe-jafe yu métti yi ñu amee woon ngir yegg ca Oudalaye, jot nañ faa yegg, constaté li nga xamante ni moo fa am. Ñu ngi ci yoon bi sax jamono yi di ñibbisi. Donte nag fu mu nekk nii ci sur le plan fii ci région bi, gouverneur daanaka samp na comité bi nga xamante ni ñu takk der yeeg yenn service yi bokk nañ ci lépp rek, kon ngir taxawu askan woowee nga xamante ni jamono yi gisuñu, bëgg duñu gis dara lu dul am ndimbal bi nga xamante ni war na mën a jógee ci nguur gi. Waxtu wi itam ñu ngay xaar ndax asamaan si ba léegi niir yaa ngi fii, ñu ragal mu tawaat, ndax bu tawaatee dina gën a bëri complication ñoom, surtout ci wàllu commune boobu, ndax xam nga commune Oudalaye dafay commune bu nga xamante ni même jamonoy noor sax dem fa jafe-jafe la, waxaale wu ma nag ci jamonoy nawet bi nga xamante ni foofu yoonu ndox la, bëri doo lool lool ay déeg, te itam mu sori lool Ranérou, ndax ni nga ko waxee diggante bi ëpp na 50 kilomètre.
Ali Bandel ñaa, ñu koy gërëm. Kon 140 millimètre ca Oudalaye, ni mu ko waxee, benn soxna la ak ñetti sëtam, kon ñoom ñoo ca faatu ak ca beneen gone, yeneen juróom jëlee ci ay gaañu gaañu, lépp 50 xar ak 70 yu ñu tegul bët ak njaboot yu bari yoo xam ni amatuñu fu ñu dëkk. Délégation bu gouvernement bi suba ci suba lañu leen di xaar foofee ca Wutalaay. Loolee nga xamante ne nag moo xew ca Matam, Grand Yoff daan na dund xeeti jafe-jafe yu nu mel ak mbënn mi. Grand Médine jàpp Grand Yoff, ñoom nag bu nawet bi di yegg si, seen xel du dal laata ñu fa taxaw ñu dem ba Tëngéej ci, ndax ñoom it lu ni mel la ñuy dund jamono ji, ndax système de drainage bu mën a yóbbu ndox mi su taw yam solo am amee, loolee nee nañ amu fa, ba tax na nelawatuñu ba yandooro. Ousseynou Thiam ak Bira Diagne lañ ci àndal.
Daanaka nawet bi sampoogul, waaye nag njaxare la ñu nemmeeku ci askanu Tëngéej wu bëri. Lu nu mel la ñu gis fële ci Chérif Sid foofu nag, ak ñàkkuk lii di jumtukaay bi yóbbu ndox mi. Woowu askan nag fësal seen njàqare jëm ci ñàkkuk cet, waaye tamit jàngoro yi ñuy nemmeeku jamonoy nawet.
Ñu doom yi mënuñoo set, dañuy sang ngoon, sang suba, mais dara. Te ku ne xam na ne fu mu nekk lu waay am te amoo wér-gu-yaram, amoo dara, te ñu amuñu wér-gu-yaram. Xoolal situation bii ñuy dund nii, dañu mel ni amuñu maire. Ñun dañu bëgg ngir Yàlla yonte ba canal bi dem ba Youssou Mbargane bii jóge nii commencé nii mu dem ba Youssou Mbargane, ngir Yàlla yonente rek ñu dimbali ñu si. Dañoo mel ni amuñu maire, ñun dañoo mel ni dunduñu sax ne fii maire ngi fi ak sax yaa ngi fi, lu nee ngi fi, amuñu kenn ku ñu jàppale, kenn ku ñu jàppale suñu koñ bi. Suñu doom yëpp a feebar.
Suñu doom yëpp a feebar, tabax yu yeggul yi nekk fii tamit lu ne ngi si biir tabax bi. Dañoo bëgg kër gii, borom kër gi mu ñëw ñu dimbali ñu si kër gi ñu daaneel ko.
Lu ko soliwul dara fële ca champ de course, woowu askan tamit fësal seen njàqare jëm ci liggéey bi nga xam ne nii door nañ ko jagleel ko lii des routes des Niayes.
C'est vrai que nag bu ñu ak génnee nag ci cadre démarrage travaux yi, c'est vrai que ni am nañ ay inquiétude, am nañ ay inquiétude surtout yoo xam ni c'est lié à l'assainissement. Parce que vraiment les eaux usées des maisons ne sont pas pris en compte par ces travaux, par liggéey yi. Loolu benn la. Deuxièmement, sunu branchement wu ndox yi, parce que ndox yi dafa traversé tali bi et que bu ndox mi traversé tali bi, loolu dafa wóorul nii pour tali bi nii pour population yi, parce que bu ñu ko defaree pare, bu tuyau bi tojee te tuyau bi tali bi jaar ci kawam day toj, te bu tojee kenn du toj tali bi pour defar ko, donc day nekk yàq.
Mu doon askanu Tëngéej nag di ñaan ñu tabaxal leen ay jumtukaay yoo xam ni day dawale lii di ndoxu taw bi nag, ñu bañ di dund nawet bu nekk nag ay jafe-jafe.
Mangook kon nawet bi dalul ci Tëngéej ak na muy yegsee, wax nañ leen ko it Grand Médine ak Grand Yoff, ñoom it lu ni mel la ñuy dund. Des na ci dellu si ca kanam tuuti ak Adiya Talla mu nga xamante ni moom moo ñu fa demaloon jokkul jawrin ca département bu Kébémer la. Foofee ñay yëngu ca wàllu mbay ma, ñoom la leen naqari moo di benn kon société indienne boo xamante ni jox nañ ko fa lu bari ci wàllu ko suuf, ci wàllu pombiteer nag la war a yëngu. Ñu gis ni mbir mi amoon na coow ba yoon santaane ñu teg lépp suuf en attendant, waaye loolee jëfewuñu ko. Ñoom nag la ñu bëgg moo di président ñëw régler boobee situation wala mu yeble fa, ndax duñu seetaan lu ni mel. Rax ci dolli ñuy jàpp yenn ci seen i naataango ku kii di wuyoo ci turu Badara Mocado ci micro Thierno Fall.
Doole lañ àndal. Ñi xam ne ñoo yor ale wàllu yoon ci département bi ñoo ànd ak maire di def jaay du doole. Ñu dem Cour suprême, mu andil ñu arrêt, jox ñu ko ne yéen ñëpp na ngeen toog. Ñoom nag boobu ba léegi tooguñu, ñu ngi ba ni forage jaar ngeen ci yoon yi, dañoo piqueté ba yegg si fii. Keroog bi ñu piqueté nu mer dem buddi ko lépp tëral, ñu jàpp sept personnes yóbbu. Ndax projet bi amalu nu njariñ, suñu juróom dërëm yi ñu am doy nanu. Man mii laa bayoon ba léegi maa ngi ci dund, moo bàyyi xaalis dinaa récupéré 2 mois naa ci am 1 million. Billahi wallahi wa taala, 1 million. Kon loolu ku ñu ko bëgg a xañ nag, wax dëgg yàlla métti na. Te nag wax dëgg yàlla Macky Sall moo ñu yilif, te Macky Sall la nam, te Macky Sall lañ yaakaar nag. Mu gees sunu ñu bàyyi nag sunu suuf si, buñ ko jëlee nu torox. Billahi wallahi buñ ko jëlee torox te xaju fi. 100 1000 hectares xaju fi, 30 hectares sax xaju fi, waxtuma laak 1000 hectares. Man mi am naa tool boo xam ne depuis 1974 moom laay bay ba suñu jon tey musta boy, te buñ ko jëlee wóor na mooy yàlla man ma jeexaati man.
Mangook njàqare ca yooyee béykat feetu ko korite gi ñu génn ci ak jàmm. Lendemain bi nag boo xëyee du férié, waaye gis nañ ne liggéeykat yu bari ñoom liggéey ñu, ñenn ñi ci wàllu ko wajaas, ñeneen ñi ku ca nekkoon ak sa motif ba waral débat bi dellusiwaat ci xeeti doxalin yooyu nga xamante ni du kon gulet ñu koy amal fii. Ñenn ñi gis ni war nañoo xool dëgg-dëgg lan la mën a yàqal kon réew mi, bu dee am na kon lu mu ko cee yàqal ci wàllu koppar, fan la toll ak fan la tollul. Waaye it ca ña jàppit ni dañ ko war a maye ndax xëy na yenn coono yi àndut ak yenn liggéey yi boo xëyee. Ibou Diouf, Younous Diatta.
Fii ci Sénégal, seetlu bi mooy ëllëgu feet yi, ñu bëri ci agent yi duñu dem seen bërëbu liggéeykaay yi. Loolee seetlu nañ ko ci atum ren ji gannaaw korité bi ñu génnee.
Problème yi mooy lan lañ war a def pour peut-être méngaloo nu ñuy mel ñun en tant que suñu valeur ak nu ñu mel ci wàllu culture ak nu ñuy liggéeyee aussi.
War a xam ne pour réew mi avancer, pour entreprise avancer, pour nit ki sax ci boppam avancer, dafa war a liggéey. Waaw, donc liggéey moom mooy jëmee lépp kanam.
Boo ñëwee ci bérébu liggéeykaay bi moom, ñu ëpp ci agent yi ñëw nañ. Looleen ñu ciy rafetlu bu baax a baax.
On a démarré une activité boo xam ne nii tey lay commencé ba vendredi ci benn lu ñuy wax examen de politique commerciale, mais sunu agents yi ñëpp ñëw nañu.
Ñu gis ne yenn absence yi mën nañ indi gàllankoor ci doxalinu liggéey bi. Loolee sax mën na feeñ ba ci koom bi ñuy gagné.
Est-ce que ci réew boo xamante ni 95% jullit lañu, loolu tamit du loo xamante ni war na laaj ñu réfléchir, ñu apporter ci ay correctifs? Ndaxte bu fekkee ni apporter wuñ ci correctif, mais ça s'impose.
Am na ñoo xam ne fa ñu dëkk dafa sore, Xëy na mënuñu feetu rek xëy ñëw, parce que tamit xëy na yoon yi, comme ni ma ko waxee, Sénégal yoon yi baax yi nga xam mooy tax nit ki gox bu mu nekk rek xëy rek mën a ñëw matalewul.
Lii nag ñu nemeeku ne luy faral di am la fii ci réew mi, ba tax ñuy sàkku rek ñu jëm ci indi safara.
Nous sunu agent yi nga xam ne ñoo nekk fii dina leen rappeler na leen tel jour férié la ou bien suba kat bu nu korité mu tombeek lundi mardi bi ñëpp dañoo war a liggéey si.
Léegi nag peut-être nguur gi moo war a réajuster wu xool naka la war a apporter ay correctifs ci loo xamante ni fe sentir nga ni lii nii nii la mel ci population yi, nga xool nga dugal lii wàññi la lépp.
Fii ci Sénégal, ëllëgu feet yi dafay faral di metti lool, ndax ñu bari ci liggéeykat yi daanaka seen poos dafay xaw a bënn. Boo ci boolee coono bi ciy ànd, dafay metti lool pour nga xëy liggéey.
Fet googe nag ci wàllug liñ ci yittewoo, yenn denrée yi gis nañu ci ak yokkute gu am solo ci marché bi. Nga xamante ni moom moo di Momar Ndao, président ASCO Sen, di ci indi ay leeral, rawatina kon pomme de terre bi gaa ñi doon jooy ni mu tëddee ci marché bi, kilo 200 ci loo xamante ni qualité ba baaxut. Loolee nag mu indi leeral ca la ko waral, waaye it noo xamante ni nguur gi war na ko ci taxawee ba ëllëg ñu war ko mën a moytu. Ci micro Fatou Kiné Dem, caméra Younous Diatta.
Bi nga xamee ne ñu ndaw ñi li ñu yore woon jeex na, am na benn industriel bu fi nekk, état bi daf ko wax ne ko yokkal li ngay génnee, ndax moom su produire ba pare, état bi da koy wax bàyyil ñu ndaw ñi jaay ba pare nga doog a jaay. Léegi nag su ko defee moom da koy def ci chambre froide. Léegi nag bi mu ko defee ci chambre froide bi, bi gars yi gisee ne li fi nekkoon mi ngi wàññeeku bu baax et que presque jeex na, ñu ne ko génneel li nga dencoon ci chambre froide yi. Ni nga xam ne moom la ñu waroon a wowalee pomme de terre bi balaa ñu ko dugalaat ci biir oto yi, xaaruñ ko. Su ko defee itam day am problème qualité. Donc yooyu daal, ñaari jafe-jafe yooyu bokk na ci li nga xam ne moo tax pomme de terre bi xawoon na am tension ci marché bi. Mais nag commerçant yi ñooy spéculer, parce que pomme de terre mënul ñu ne diggante tey ak suba yokk na 4000, maanaam jógee ne presque 8000 ba dem 12 000 boo koy xool. Donc loolu teguñ ko fenn saak bi. Nguur gi dafa tardé réagir, loolu bokk na ci indi jafe-jafe bi. Beneen bi itam mooy comme Korité bi dafa tombé ak week-end, daanaka àjjuma ñu ci bari, comme ñun nga xam ne ay yeneen dëkk lañ dëkk ñëw Dakar, ñu ci bari dañoo demoon seen dëkk. Bu ko defee week-end bi presque amuloon contrôle.
Wéy ci wàllug xibaar yooyu ak cas de viol yu am solo yi nga xamante ni nimiku nañu ko ci tout tànk yi fële ca commune bu Adéane. Foofee nag ñi jàpp nañu ni nëpp nëppal bi ak di ko jéem a réglé ci diggante ay njaboot dafa war a dakk. Ay kuréel yuy taxawal ak yelleefu tout tànk yi, ñoom nag jàpp nañu ni mbir mi dañu ko war di yóbbu kon ca yoon. Ka yor kaddu ko kenn ci kuréel yooyu, benn ci kuréel yooyu di wuyoo kon ci turu Noa Badji, point focal comité de défense des enfants ci Adéane, moo ci àddu ci micro kon Boubacar Diassi lañ koy teewloo.
Am na ñaawteef yoo xamee bu jegee dayoo mënuñu ko seetaan. Viol xale bu jigéen boo xamee amul même pas 5 ans, 6 ans, 7 ans, 10 ans ñu violé ko. Yooyu léegi dama ne teg tekaraat bi dafay jeex. Parce que ñun dinañu def sensibilisation, dinañu communiquer. Donc léegi day nekk mbirum communauté pour ñu mën a xam lan la loi wax, lan la ñu mën a def. Mais bu jotee aussi ñu dissuader, dinañu dissuader. Bu jotee aussi ñu yóbbu nit ki ci yoon, dinañu ko yóbbu ci yoon. Mais léegi dootuñu maslaxa ci situation yu jéggi dayoo. Situation yu jéggi dayoo dañu ko yóbbu yoon. Yoon dana en tout cas dina prononcé wu. Kenn dootuñu ko protéger. Xale yii ñooy nekk ëllëg mag. Donc il faut que ñu aar leen pour que ëllëg ñu gën a ñu am ay mag yu baax yu mën a remplacer ñun ñu fi nekk.
Ci wàllu njënd ak njaay, dëppale seeni kon politique, loolaa tax juróom-ñetti réew yooyu waa ñoom daal dinañuy taxaw am kon régal yu ñu teg ngir mën a jàkkaarloo ko nag OMC ci wàllu Sénégal. Ca loolee ñu mébét la ñu bëgg a jël def ko kon porte parole ci négociation yooyee nga xamante ni danañu ko sumbu. Leeral yi Fatou Bintou Konté, Younous Diatta.
Pour jàppale juróom-ñetti dëkk yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci état membre de l'UEMOA ñu mën a lëkkale li nga xam ne moo di seen politique commerciale, ñi ngi taxawaloon benn examen boo xam ne ab rapport moo ci fas yéene génn. Bi na examen nag, quatrième fois ñu koy def fii ci Sénégal, dina tax engagement yi nga xam ne moom la ñu fas yéene jël ci diggante ak ñoom ak waa OMC ñu mun ko respecter.
Occasion la aussi pour Sénégal mu wane aussi li muy def en matière de politique commerciale. Beneen solo bi mooy dafay permettre aussi yeneen dëkk yi nga xam ne dañuy jëflante ak Sénégal ñu demander information si ay mesures yu ñuy jël pour soit faciliter wala restreindre importation wala exportation.
Bi lay liggéey nag ñoom dañ ko fas yéene, ñoom huit états membres yooyu nag lëkkale ko bokk ko mu nekk benn rapport boo xam ne ki nga xam ne moom moo di Sénégal jamono ji moom moo fas yéene taxawal seen kàddu fee nga xam ne moom mooy Organisation mondiale du commerce ngir li nga xam ne moo di seen politique commerciale ñoom dëkk yooyee mu gën a leer ci bopp ñooñu.
Originalité bi ren mooy avant examen bi Sénégal rek moo daan dem toog, mais ren pays UEMOA yëpp ay ànd, donc lu bees la. Mais waa présenté benn rapport, waaye li ci gën a am solo mooy pour ñun mooy Sénégal mooy nekk porte-parole région bi yëpp.
Moom politique commerciale boobu sax dana tax état membre yi nga xam ne ñoom ñoo bokk ci UEMOA ñu lëkkaloo seen doole ci wàllum politique commerciale ngir benn rëq-rëq bañ cee am.
Ñoo bokk ci Organisation mondiale du commerce, te ñëpp ñi nga xam dañ cee bokk dañu war a am devoir de transparence, maanaam ku ci nekk comme am nañu ay engagement yu ñu wax, ku ci nekk da nga war a nekk transparent, dañu war a xam li ngay def lu mu doon. Donc dëkk bu nekk dañuy def le tour nga def examen. Sénégal defoon na ko fi en 2009, donc 2015 lañ ko waroon def, mais finalement def nañ ko 2017 ak les huit pays membres de l'UEMOA lañ koy defee. Donc pour xool secteur bu nekk lan lañ ciy def ci wàllum politique commerciale.
Travaux yi nag dañ ko fas yéene def ci 2 fan, ba tax ni commission UEMOA jàppale leen lu toll ci 50 millions ngir ñu mën a liggéey liggéey bu yemb.
Fatou Bintou Konté, li ñu tombale moom la ñuy jeexalee nawet bi niñ leen ko waxee gannaaw la xew Matam, maanaam juróomi nit yu ca ñàkk seen bakkan, 140 millimètre yegseegul nag sampu ci Ndakaaru, waaye fu demee ni Grand Médine, Grand Yoff, foofee xel dalatul ndax at mu jot ñoom it ñu am yenn jafe-jafe yi ba tax na kuñ ne yaa ngay wàcc di yëkkati ay élévation, waaye it di rafistole bañ ndox mi bett la. Adietala Younous Diatta ñoo ci def dossier.
Dangay dugg koñ bii di Grand Médine, xeetu ndox yu bon yi daal di la gàttandu, fàtt barkat rek ngay mujjee. Askan wi fa yeewoo di ne lii la ñuy dund lu toll ci 8 weer ak lu ëpp, lépp rek ngir système canalisation bi nga xamante ni dafa jéggi dayoo.
Xale yi mënatuñ ko nooyi, ñun ñi fi dëkk yooyu sonal nañu, jardin ba yooyu sonal nañu, ñun xamuñu woon lu ñuy def. Wax dëgg yàlla ndox mi moom war nañu cee dimbale. Léegi laa toog di waxtaan ak sama mag bee ma di ci kaas di ko wax lii bés bu ñu fi nawet fekkee ñun habitants yi dootuñu génn. Duñu génn, nañ ñu sóoraale suñu wér-gu-yaram, dimbale ñu, bu dul dara sa ay xale ñoo fi nekk. Bu ñu sóorul, waaw, bu ñu sóorul mag ñi tam nañ sóor xale yi, dafa jege ay école, jege ay jardin, xale yi ci boucher la ñuy jaar, ci boucher la ñuy jéggi, te loolu tam rafetul.
Instant bi moom sonn nañ quoi, instant bi moom amatuñu pexe, parce que mun naa ne amuñu pexe, loolu laa mun a wax.
Lu mat a fagaru la, ndax da ngay gis toujours ndox yi taa. Gis nga tali bi fi mu nekk, tali sunu tali bii la ñu bëgg ñu dimbali ci, parce que ndox mi dafay dëkk rek, ndox mi léegi mu am fi 8 mois day taa mu ñuy jàll, mën ñu dem fenn. Gis nga fii mu nekk dañ koy gas.
Ak nawet bii di ñëw, ñi dëkk ci koñ boobu ñoo ngi ci njàqare. Ci seeni kàddu nee nañu nawet mooy période bi nga xamante ni moom la ñu gën a bañ.
Chaque jour ma inquiété wu depuis 3 mois ngi nii, saa ñu jàngal xale yi balaa ñuy wàcc dama naan beneen maîtresse bi lii bés bu ñu fi nawet fekkee ñun ñu fi dëkk dinañ am problème, te franchement dinañ am problème, war nañ ñu dimbale.
Ne set moom dafa baax, te koñ bi bu waree bu melee nii loo rafetul, nañu ci jëlal ay matukaay rek, matukaay yu rafet ñëw defal ñu suñu koñ bi daal, ndax ñun amuñu lu dul Grand Médine.
Même bu tawul sax, ma situation régulière fii quoi, même bu tawul sax dañuy am problème quoi, waxtuma bu tawee, parce que heure bu tawee nii chaque fois nii instant bi ndox mi ñu fii kenn du mën a génn. Benn affaire am na tamit quoi, su xale suñu xale yi, surtout suñu xale yi, xale fii ñëpp a feebar.
Bi ñu jógee Grand Médine daal di jubali Grand Yoff, foofu tamit li ngay njëkk a gis mooy kanamu buntu kër yi nga xamante ni dañ ko yëkkati, lépp rek ngir tere ndoxu taw yi dugg ci seeni biir kër.
Pratiquement moo tax kër yi tamit gars yi abandonné ko pratiquement, parce que bu tawee rek day métti trop. Dañuy ñaan gouvernement bi au moins mu ñu yokk kii, comment dirais-je encore, moteur de pompe yi au moins, comme ça bu tawee ñu mun a ndox bi mun a évacuer wu le plus vite possible quoi, ndax ñi jege canal bi ñu mën a am jàmm quoi, ndax dañuy sonn trop wax dëgg yàlla.
Taw bi bu commencé dootuñu nelaw, suñu nelaw jeex na. Ci fajar bi muy wis wisal la sama yaay fëgg ñu jóg leen, jóg leen, taw bi commencé tina. Bu xasee ba commencé duñu nelaw, suñuy bagage yëpp la ñuy takk, armoire yaa nga nee ca kaw, dindi nañu yëpp, ma nga nële, ma nga ca kaw.
Dañuy xoolaat fi nga xamante ne mooy senn ak fi nga xamante ne moo am problème, ñu defaraat ko, yëkkati buntu kër yi ba mu dépassé limite bi nga xamante ne moom la ñu mën a jéggee, ñu jéggee ko.
Fi ñu toll nii askan waa ngi jëf seeni kéem kattan ngir rek mën a sowe li nga xamante ni mooy yenn ci seeni bagages.
Dindi nañu yëpp, wekk nañu yëpp, ndax bu xasee ba taw bi commencé, sunu matériel yëpp a yàqu ndax ndox mu bari. Escalier yaa ngi nii, 10 escalier la, moom la ñuy dugg. Sunu kër gi xóotul woon, waaye léegi dafa xóot. Canal bi dañ ko fee def, mais arrangé wuñu.
Balaa muy commencé, en général dañuy ñoom ñi surtout ñu jege canal bi, ñii dañuy indi seen bagage yi, ñu yóbbu ko si kër yu nekk ci kaw, nga xam ni foofu noonu ndox bi du fa yegg si, ñu denc seen bagage yi foofu. Noonu la ñuy def. Juddu naa fekk ko fi, waaw, juddu naa fekk ko fi. Man maay am 28 ans, 28 ans, 89, fii laa ko fekk, waaw.
Ak nawet bii di jub si ca Grand Médine, technicien yaa ngi def seeni kéem kattan ngir rek saafara jafe-jafe askan yi fay yeewoo. Ñuy fas yéene nag ne ren ji li nga xamante ni mooy mbënd mi dootuñu ko fa gisati. Wante nag ci Grand Yoff ñoom ba léegi amuñu benn yaakaar ne dinañ saafara seeni jafe-jafe.
Tala nañu ñaan ñaawetub jàmm, fekkee ko tal ko. Gërëm téléspectateurs yi doon teewlu xibaaru 19h30 yi, 20h incha Allah rédaction bi dana fi dellu si ak Cheikh Tidiane Diaw bu boobaa ci kàllaama nasaraan. Jërë ngeen jëf.